Amagul lu koy faaj, ñu faagaru toog kër ga yaru.
Mbokk sénégalais yi, maa ngi leen doon nuyu ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Waaw, di leen doon amal tey journal Damzo et Talzo. Waaw, ñu leen doon jox information yi, ngeen faral di raxas seen loxo yi ak ndox ak saabu. Boo leen paree, ngeen sotti li nga xam ne mooy gel alcoolique bi. Yéen a ma gën a xam. Di leen doon wax nag ngeen moytu nuyoo bi ak jël seen loxo di ko laale si seen image bu ko mel ne bët, bakkan, gémmiñ. Waaw, te ngeen sori nit ki ak un. Waaw, loolu daal laa amoon ci li ma leen wax. Maa ngi leen di bàyyi ak Damzo.
Waaw, dama ni salaamaaleykum sama mbokk yi, maa leen di nuyu, di leen siyaare, di leen wax comme ni leen ko Talso waxee rek, noonu lay demee bés bu nekk. Fii mooy journal ki nga xamante ne moom mooy Damso ak Talso. Di ngeen éviter di laal seen visage yi, di si mel ne seen bët yi, seen bakkan yi ak seen gémmiñ wala seen nopp yi, ngeen koy éviter di ko laal toujours. Te tamit ngeen di toog seen i kër, bu leen mel ni man mi xam ne damay toog rek, bu leen mel ni man. Te tamit di leen faral di laal seen gel hydroalcoolique bii ni ñi nga xamante ni moom la tubaab bi defar pour que ñu di si fagaru. Te aussi chaque instant da leen di raxasu. Waaw, raxasu moom baax na si nit. Fan yii maa ngi dégg ñu ni am na team nu mu tuddati 30 cas yu manqué benn fii nii si Louga. Waaw, loolu moom dëgg la, waaye ñun corona bi li ñuy faj dafa yomb, ndax garab niimaa fii la ëppee. Te dégg naa ni ñu ne kat niimaa fii nii, niimaa mooy faj corona bi. Te kat garab niimaa fii la ëppee. Fii moom képp ku fi kii rek dana faju quoi. Te tamit ngeen muslu rek si wax yi nit ñi tamit. Te tamit di gën a ñaaxaat askan wi ak fans yi tamit, ñu gën a déglu waxi comédiens yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi nga xam ñoom ñooy def sensibilisation.
Te ngeen, waaw, te ngeen wàññi dox bu bëri bi nag. Waaw, taxawaalukat yi, da ngeen toog seen kër yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.